Karamba du sëriñ, théâtre kat la, kooku du sëriñ. Man j'ai été très clair, man émission laa def di leen citer un par un. Balaa moo dem di commentaire pourquoi mu def vidéo comme man def vidéo na Dali Gawlo sorcier rouge, loolu ngay wax du dëgg. Ba pare nañ ñu boole benn plateau maak yow. Ñoom ëpp naa ci ñoom. Sama doom Petit Simbo rek fi mu ne nii moo taxaw seen bakkan yi, moo leen di bëgg a rey. Ñoom ñu fi ne. Sama doom Petit Simbo te joxaguma ko lépp, xaaj rek laa ko ñamal lu comme ça bu nekkee paanu ndox kopp laa ko jox. Moo leen fatt ñoom ñëpp. Ñu ngi fi gis ni ay Kunkande, ay Jóob Xaaf, ay Karamba. Sama doom man moo leen fatt, man damaa ëpp ci ñoom. Karamba bu fekkee daf maa bëgg a défier, daf maa bëgg a défier, bu mu commentaire na leen woo ngeen def ak moom émission mu défier ma. Mais mooy dëgg, mais ngay defee dem bokk ci commentaire yi. Wala dañ maa invité keroog télé sax, xoolal ma dem waa ji ne ma xoolal bul faale gars yi, buñ la invité leen, dañuy jënd ay 50 000 crédit jox ko ay boy pour ñuy woote. Xam nañ loolu yëpp fii Sénégal la. Da ngay def ñu gis. Man gëw ma neexal neexal nit pour mu waxal ma. Xam nga la laa gëm? Faj nit ki, nit ki témoin te Yàlla rek tax. Mais man maa gëmul damay faj rab ki may faj sol baa préparé këram, sol baa takk sërëm ba mu dëgër, sol cité ñëw na daa daanu si daanu nu ñu koy préparé te ñiy daanu ci fii ñooy daanu fee. Dégg nga li ma la ñu ngi demal nag ci yeneen sëriñ naan dañuy faj rab, toppal seen vidéo yi attentivement. Ñiy daanu fii buñ toogee 15 jours mooy ñëwaat daanu fee, kee daanu fee, kee daanu fee, yoruñ dara. Karamba bu fekkee ne li ma wax dëggal nañu toog émission, nañ toog plateau, lu ma laaj ci xam-xam dinaa ko def. Bu man li ma wax rek, loo ma laaj ma def benn nga dem kaso, benn rek laa lay sant, émission bi doo ko eggale. Lu leer laa la wax te yàgg naa koo wax te kenn faalewu ma. Nee naa nañ tëgg kalaaf. Xam nga gi nga télé yi nag bu ñu ko ragalee, Père Gaston moom nga xam ne ndeysaan moom jantal la, Père Gaston day créer. Père Gaston maa ngi lay wax, bu waa site yi ou bien waa télé yi bu ñu ragalee tëgg kalaafu sëriñ mu leer, ah ñun ñu ay xale. Père Gaston boo déggee sama wax wala sama papa Bekkaay Mbay mi nga xam ne moom cosaan ak aada xam na ci lu bëri, na dem wo na dajale sëriñ sépp ñu toog mu tëggal ñu kalaaf. Ku gën a mën a wone baatin ñu takkal la médaille, sëriñ buy dafay tàggu la. Waaw ñu xool ma nekk seen roi, barke maam Cheikh Rafal.